Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Bokki jullit yi, fan yi paase, démb wala barki démb, def nañ benn vidéo tuddee ko bataaxal bu jëm ci sama jigéen. Vidéo ba nekkoon ay ndénkaan yoo xam ni noo ngi ko jëmale woon ci sunu bokk yu jigéen yi, ci lenn ci ay jëf yu nu seetlu ci internet bi, ñu di ko jëf ci biir te mu ñaaw lool. Mu doon ci dénkante ak ñoom ci ay kàddu, bëgg ñu wattandiku ko lool. Vidéo booba nag dafa am soxna su ci commentaire, benn commentaire boo xam ni dama ni deesu ko tontu ci commentaire bi, waaye dañ koy tontu. Bu ko defee nun ñépp nu ànd jariñu ci tontu li, insha Allahu taala. Soxna si lii la commentaire, nee na, maanaam dafa bind lim bind laa lay liiral ba noppi nu doog a wax ci loolu. Daf ni: "Aa ustaaz, li nga wax de am na solo lool te dëgg la." Noonu la ko bindee: "Li nga wax am na solo lool te dëgg la." Mu ni: "Man mii dey ci ñii ngay wax ci laa bokk." Mu ni: "Bëgg naa ko bàyyi nag, waaye doy na waar." Mu ni: "Waaye nag Yàlla baax na, ndax Yàlla moom xol lay fay. Yenn saa yi nga gis kuy def lu bon naka su du noonu ci internet bi, fekk xolam daa rafet lool, te Yàlla moom xol lay fay. Kon alhamdulillah." Loolu la bind. Te lu mel nii mu bind nag dama koy dégg ci lu bari. Léegoo leen nit nga waxtaan ak moom ci Yàlla ak yonent bi ba noppi, mu ne la: "Waaye nag Yàlla xol lay fay." Daanaka xaw naa siiw ci sunum réew. Ma bëggoon ci indi ay leeral, bu ko defee nun ñépp nu ànd jariñu. Su fekkee dañoo juum ci loolu, bu fekkee dañoo yaakaar ni Yàlla moom xol dong lay fay, loolu nag képp ko ko fas yaa ngi juum. Yàlla fayut xol dong de. Fàww la nekk ca xol ba ca lu rafet loola feeñ ci jëf yi. Looloo tax sunu borom bi tabaraka wa taala nangul nu. Yàlla day tabaraka wa taala, ñi mu nar a fay ëllëg yowmal qiyam ñépp, mi ngi leen di fayee ci jëf. Yàlla sunu borom bi tabaraka wa taala, dëgg la, dana nangu la ca xol ba lool, waaye faaw mu ànd ak jëf. Yàlla nee na: "Inna alladina amanu wa amilu salihati ulaika asxaabul jannati hum fiha xaalidun." Yàlla nee na ñi gëm Yàlla ci seen biir xol, gëm gu dëggu, seen xol rafet na, sell na, ba noppi nag di jëf-jëf ju baax ju rafet, ñooñu day ñooy borom aljanna te danañ fa sax ba fawu nag. Kon Yàlla yëmut ci borom xol bu rafet bi dong, yëmut ci ko xolam sell dong, yëmut ca. Sunu borom tabaraka wa taala it wax na ci Alquran, nee na: "Fa man kaana yarju liqaa rabbihi falyacmal amalan saalihan." Yàlla nee na képp koo xam ni yaakaar na ne dana dajeek boromam ëllëg yowmal qiyaam, ku ko yaakaar, te nun ñépp yaakaar naa ni yaakaar nañ ni dañu dajeek Yàlla, ndax dañ faatu faw daan dajeek moom. Yàlla wax na ko. Yàlla mu ne ku yaakaar dajeek Yàlla ëllëg yowmal qiyaam, del jëf-jëf ju baax, del rafetal say jëf. Foofa sunu borom waxul nañu rafetal xol yi de, donte xol bu rafet am na solo. Sunu borom tabaraka wa taala waxaat na ci Alquran, nee na: "Yawma tajidu kullu nafsin maa amilat min xayrin muxdaran wa maa amilat min suu." Yàlla nee na bésu yowmal qiyaam, bépp waay ju fa ñëw da nga fa fekk la nga daan jëf mu teew, bu dee lu baax mbaa muy lu bon. Kon sunu borom tabaraka wa taala waxul ku fa ñëw fekk fa sa xol bu rafet mbaa bu ñaaw ba, déedéet. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam mas naa wax ci xadis mu ni: "Inna Allaha taala laa yanduru ila suwarikum wa amwalikum, walakin yanduru ila qulubikum wa amalikum." Yonent bi alayhi salaatu wasalaam nee na Yàlla mu kawe mi day xoolul seen melokaan yu rafet yii de, seen jëmm ju rafet ji xoolu ko de, waaye xoolul seen alal ju bari jii de, xoolul am ngeen alal mbaa amuleen alal, xoolul rafet ngeen mbaa ñaaw ngeen, waaye nag li muy xool mooy seen xol yi nga xam ni lu rafetan ca biir, ak gëm Yàlla nga ca biir, ragal Yàlla nga ca biir, dox ak mbokkang ca biir, yërëm nit ñaa ngi ca biir, dimbale doomu aadama yi ngi ca biir. Waaye nag wa amalikum, la nekk ca biir nag feeñ ci seeni jëf.
Kon yonent bi alayhi salaatu wasalaam nee na gannaaw ba sunu xol rafetee lool baax, faw sunuy jëf wane ko, sunu borom tabaraka wa taala doog a d'accord, doog a nangu. Bokkum jullit bi, képp ku dugg biir bàmmeel, say jëf nga fay duggaale, waaye du xol bu rafet ba dong nga fay duggaale, waaye say jëf moo la fay fekk. Yàgg nga koo dégg defe naa. Kon bul fas mukk ni Yàlla xol bu rafet lay fay. Bul yaakaar ni sa xol bu rafetee lu la neex mën ngaa def. Boo ko defee njuum nga. Xol bi na rafet, baax na. Na sell, baax na. Na am yërëm nit ñi, baax na. Waaye jëfal jëf ju baax. Moo tax suñu borom tabaraka wa taala fu mu mas a waxee ne danaa fay nit ñi, danaa leen defal nangam, teg na ca jëf ju baax. Ba mu waxee ca saar wa ni doomu aadama yi ñépp dañoo perte, daf ni illa alladina amanu wa amilu salihat, ba mu des ñi gëm Yàlla gëm gu dëggu, waaye nag di jëf-jëf ju baax. Kon yow saa jigéen ji, saa mbokkum jullit bii, lu sa xol bi rafet rafet rafet, lu mu baax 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 baax, lu mu sell sell sell, ak lu ko nit ñi mën a seede, bu àndut ak jëf ju baax ak jëf ju rafet, sun borom tabaraka wa taala du ci soxla dara. Mbokkum jullit bi, nanu ko bàyyi xel. Lii daal laa ni woon naa ko leeral maak yow, nu bàyyi ko xel bu baax. Bun fas mukk ni xol bu rafet dong la Yàlla di xool, waaye déet, faaw jëf ja ànd ca. Mbokkum jullit, Yàlla na nu buur Yàlla rafetal sunuy jëf, Yàlla na Yàlla sellal sunuy xol te saxal ko ci siraatal mustaqim. Sunuy jëf Yàlla na ko Yàlla dëppaleeg la mu gërëm moom, yonentam bi gërëm ko sallallahu alayhi wa sallam. Yàlla na nu Yàlla defal jàmm fi dunya wa fil axira te defal ko mboolem jullit. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu.